Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Lum'atul I'tiqaad bi nga xam ne alxaafid Almaqdisi rahimahullahu taala dajale na ko ci pas-pas bi wér bi jullit bu nekk war a fas ci buntu pas-pas, muy pas-pas boo xam ne lépp ci Alquran lay jóge ak li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci li nga xam ne mag ñu baax ñi fi jiitu woon di as-salafu saalih, tàmbale ko ci saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ña toppoon seen ginnaaw ci pas-pas boobi, noonu lañ ko fase woon. Waaye gannaaw ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare woon na ne aw xeetam dinañ tàqalikoo, te tàqalikoo bi gën a màgg ci tàqalikoo yi mi ngi tàmbalee ci pas-pas, ba ay kuréel yu bari sosu ci lislaam di woote woo ak lislaam, doonte ne ngay fekk ñu wuuteeg pas-pas bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaaba yu baax yooyu. Ba moo waraloon waroom xam-xam yi lislaam yi di taalif, di saxal ne lii dey mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, di mbooloo ma nga xam ne ñoo ngoy ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu tuddee leen ahlu sunna, maanaam yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dajaloo ci loolu nekk jamaa, dajaloo ci dëgg. Seen pas-pas boobu moom ngay fekk ña nekk penkook ña nekk sowak, ñoom ñëpp ñoo bokk même pas-pas boobu. Loo tax ñu tuddee leen aljamaa, muy dajaloo gi ñu dajaloo ci dëgg. Ci bind bi weesu waxoon na pas-pas bi aju ci kalaamullah, di waxi Borom bi tabaraka wa taala d'une manière générale, mu jagleel ci waxi Borom bi tabaraka wa taala alquranul karim, ci bi mu ne: faslun wa min kalaamillahi taala alquranul azim. Alquran dafa bokk ci waxi Borom bi tabaraka wa taala, ndax junjoon nañ ci li weesu, moom Borom bi tabaraka wa taala koy wax la, mutakallimun, te ay waxam mënee su koo takk. Maanaam Alquran da saa bokk, at Tawra ci ay waxam la moom Borom bi tabaraka wa taala, al Injil bu mu wàcc ci Isa ci ay waxam la bokk, az Zabur ay waxam la, bal ay waxam mënee su koo takk, moom rek moom moo xam Borom bi tabaraka wa taala na mu toll, ba dafay wax saa su ko soobee ak nu mu ko soobee, ba mu wax ñu ci Alquran ne géej yi ñuy gis ak océan yépp, buñ ko jëloon dolli ci yeneen juróom ñaar yu toll noonu, lépp ñu def ko ay daa, maanaam encre, ngir bind waxi Borom bi tabaraka wa taala, mbooleem lu nekk ci kaw suuf ci ay garab ñu def koy xalima ngir bind waxi Borom bi tabaraka wa taala, ma nafidat kalimatullah. Danañu bind daa joojo ba mu jeex, ba xalima yooyu yépp jeex damm, waaye ay waxam moom Borom bi tabaraka wa taala du jeex. Kon loolu dafay tekki ne moom Borom bi tabaraka wa taala ay waxam ma ne su koo peeg. Moo tax mu ne wa min kalaamillahi taala alquranu alazim. Kon dafa bokk ci ay waxam Alquran ji, Alquran ju màgg ji. Li taxit mu jara préciser, comme nañu ko junjee woon, kuréel yu réer yi nga xam ne dañoo réer ci bunt bi di ci wax ay wax yu jàdd yoon, comme nañ ko junjee woon, kuréel yooyu ci waxi Borom bi tabaraka wa taala, Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah yeggale ne leen ci juróom-ñaari kuréel, juróom-ñaari kuréel yoo xam ne seen pas-pas dafa wuute ci Alquran, ndax waxi Yàlla subhanahu wa taala wala du waxi Yàlla. Waaye dinañ ci tënk ñetti kuréel yi gën a siiw.
Ñetti kuréel yi gën a siiw ngir jullit bi xam pas-pas yooyu, waaye mu xam pas-pas bi war ci téere bu mag bi di Alquran. Ñaari ay kuréel yu sànku lañ, benn bi mooy dëgg. Bokk na ci kuréelu sànku yooyu ñu tuddee Aljahmiya ak Almu'tazila. Aljahmiya, d'une manière générale, ñoom dañuy foo leen fekk dañuy weddi melokaani Borom bi tabaraka wa taala ak i turam, duñ ko saxal. Dañu naan Yàlla amuli melokaan, amuli tur, waliyadu billah. Ba seen wax jooju fa muy jëm ak ñoom, comme ni ko borom xam-xami lislaam yi leerale, mooy weddi Borom bi tabaraka wa taala, weddi sax ak amam. Ndax kenn ci salafu saalix da leen ne: waaw yéen, naka ngeen ñuy mën a waxee loo xam ne amuli melokaan? Mi ngi mel ne rek ci misaal, moom da waxe garabu tàndar, ñu ne ko melal ñu garab gi, mu ne garab la goo xam ne day amul tronc, amuli branche, amuli xob, amuli meññeet. Lépp loo xam ne melokaanu garab la rek nga dàq ko ne garab googa melul noonu. Ci gàttal, fu ngay mujjee ñu ne la yow koy garab amul foofu, foofa garab amul fa. Kadalika aljahmiya noonu la ñu def ak Borom bi tabaraka wa taala. Lépp lu Yàlla saxal ci Alquran ba yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci ay melokaan, dañ koo weddi. Ba fa ñuy mujj mooy laysa fi samaai rabbun yu'bad. Wedd nañ amuk Borom bi tabaraka wa taala. Almu'tazila ñëw, ñoom ne dañuy saxali tur sans ay melokaan, ñu wax joo xam ne kenn mënu koo xam. Samiun bila sam, basirun bila basar, ila axirihi. Naan de moom mooy as-sami, aji dégg waaye du dégg, aji gis waaye du gis, ila axiri. Di ay wax yoo xam ne ku am xel ku ne mënu koo nangu. Kon ñoom dañoo weddi ne Alquran waxi Borom bi la tabaraka wa taala, bal dañ naan Alquran maxluq. Dina ñëw ci waxi borom téere bi, munazzalun gayru maxluq. Dañu Alquran lu ñu sàkk la, maanaam lu Yàlla subhanahu wa taala di sàkk la ci ka koy wax, ci ka koy wax. Ay wax yu Yàlla sàkk la, maanaam yu mu créé la, yu mu bind la, mais du ay waxam, ndax Yàlla du wax, waliyadu billah. Kon ñooñi ay kuréel yu sànku la, ñuy réer lañ. Am geneen kuréel bi ñu tuddee al ashariya al kullabiya, te moo gën a siiw sunu réew yii nii di réew yu sow jant. Am ko waxe woon al madhabu al ashari, waaye al ashariya al kullabiya, ndax al imam al ashari di Abul Hasan al Ashari dafa am ay étapes yoo xam ne jaar na fa. Moom mi doon dund ci troisième siècle jàpp quatrième siècle. Dafa am ay étapes yoo xam ne jaar na ko ci pas-pas. Moom njëkkoon naa nekk ak mu'tazila yi, comme ni ñu ko waxee sànq, mu'tazila yi nekkoon na ak ñoom, ndax bàyyi jiit liyam ci ñoom la bokk. Mu dema dema dem ba loolu doyatu ko, mu bàyyi yoonu mu'tazila yi, topp ki nga xam ne mooy Ibnu Kullaab. Ibnu Kullaab, Abdullah ibn Saïd Ibnu Kullaab, dafa wuteeg mu'tazila yi ci wàllu buntu sifaat yi, melokaan yi Borom bi tabaraka wa taala, am yu mu siy saxal, am yu wedd. Mu'tazila yi yëpp melokaan yëpp la ñuy wedd. Moom mu ñëw di saxal juróom-ñaari melokaan, comme ni leen ko waxee woon. Mu dema dem ba ne léegi moom looloo ko doy, muy saxal juróom-ñaari melokaan yooyu. Mujj na bàyyi yoon woowa encore, ndax du dëgg. Mujj ci yoon yi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa, moo Abul Hasan al Ashari bind ko ci ay téeréem, yaxal ko, leeral ko, comme fi al Ibana, téeréem bi tudd al Ibana, ak téeréem bi maqalatul islamiyin, leeral ci ne pas-pasam ci li mu sax ak li mu mujj ak li nga xam ne ci lay faatu te ci la faatu, mooy pas-pasu al imam Ahmad rahimahullahu taala, pas-pas ahlu sunna wal jamaa, foofu la mujj. Ñii askanoo ci moom nag, au lieu que imam bi ba mu weddee la mu nekk woon yépp, ñu doyloo ko ci loolu, waaye déedéet, dañoo yam ci deuxième étape am ba.
Deuxième étape bi mooy bi mu nekkee, bi mu toppee Ibnu Kullaab, ci loolu lañ ko topp, di askanale seen bopp ci moom, naan ñoom ay ashaira lañ, te moom bàyyi na lool, bàyyi na lool ne ñoom ay ashaira lañ, ñoom al imam Abul Hasan al Ashari daal lañu gëm. Léegi yéen moom ngeen gëm, moom ngeen doyloo ci pas-pas, moom bàyyi na pas-pas booba. Kon lan moo tax ngeen di askanale seen bopp ci moom ba léegi? Kon moo tax li wér, ñoom bu ñu leen di askanal dañ naan ashariya kullabiya, ñoom Ibnu Kullaab ca dëgg-dëgg la ñu topp, Ibnu Kullaab, mais pas Abul Hasan al Ashari mi nga xam ne tuub na loola, bind lu leer nañ ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Ci wàllu alquran dañuy ñëw ne la alquran du waxi borom bi tabaraka wa taala, waliyadu billah, waaye kalaam nafsi lañ koy tudde, kalaamun qaimun fi nafs. Te bañ leen waxee ñu firi loolu, wax dëgg fa Yàlla ay wax la yoo xam ne ñoom seen bopp mënuñu ko leeral. Maanaam alquran luy nekk ci biir la, luy nekk ci biir la, Yàlla waxu ko, du xarf, du sawt, maanaam du son wala araf yooyu dégg, waaye luy nekk ci biir la, ci nafs, mooy ci biir. Maana la, maanaam maana la moo xam ne ku nekk la muy wax ci làkk woowu la koy waxee. Buñ ko waxee ci arab mu nekk alquran, buñ ko waxee ci ibriya mu nekk tawra, ila axiri. Ñoom noonu lañ koy waxee. Moo tax ñu naan ibaara ci ñenn ñi ci ñoom seeni kàddu, ibaara an kalaamillah wa laysa kalaam Allah, maanaam waxiin la booy wax ne lii waxi Yàlla la, waaye du waxu Yàlla. Kon loolu fa muy mujj rek mooy weddi ne alquran waxi Yàlla la. Seen wax fa mu jëm dafa jëm ci weddi ne alquran waxi Yàlla la. Loolu dina ñëw ci biir. Borom téere bi xaw naa guddal ci radd leen. Ñetteelu kuréel gi te ñoo nekk ci dëgg ñooy ahlu sunna wal jamaa. Pas-pas bi ñu am ci alquran mooy waxi borom bi la tabaraka wa taala, te dina leer ci li muy bëgg a wax. Moo tax mu ne wa huwa kitaabullahi almubin. Alquran mooy téere borom bi tabaraka wa taala, di téere bu leer. Wa xabluhu almatin, di buumam gu dëgër gi. Buum gu dëgër mooy alquran, nga xam ne ku si ngoy jub nga, waaye ku bàyyi buum googa da ngay sànk, da ngay réer. Wa tanzilu rabbil alamin, alquran ji ki nga xam ne moo buure mboolem mbindeef yi moo ko wàcce. Nazala bihi ruuxul amin, jaare ko ci ki nga xam ne mooy Jibril, mu wàcce ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala qalbi sayyidil mursalin, wàcce ko ci xolub yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy sangi ñi Yàlla yónni, bi lisaanin arabiyin mubin, mu nekk ci làmmiñu kàllaamay arab bu leer nañ, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: nazala bihi ruuxul amin ala qalbika litakuna min almundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Alquran ji Jibril mu wóor mi moom la ko Yàlla melal, ku wóor la, ku am kattan la ci li ko Yàlla sant, yóbbu ay waxam ci wàcce ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy ar ruux Jibril. Moo tax mu ne munazzalun gayru maxluuq. Kon alquran ji lu Yàlla wàcce la, ay waxam la yu mu wàcce, waaye du lu ñu sàkk, du lu ñu créé, ci moom la bokk. Moo tax mu ne minhu badaa wa ilayhi yaud. Alquran melokaan la ci melokaani borom bi tabaraka wa taala, ay waxam la, kon ci moom la bokk, ci moom la jógee, la njublu ci minhu badaa wa ilayhi yaud, ëllëgit ci moom lay dellu. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci ay xadis yu wér ne alquran ji ci mujjum jamono borom bi tabaraka wa taala dina ko yëkkati ci kaw suuf, dootu fi des, dootu fi des. Moo xam ci dënni ña ko mokkaloon la, moo xam ci téere yi la. Alquran ci mujjum jamono bala àdduna tukki dina jóg, dina yëkkatiku dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag mooy bu demee ba jamono ñu baax desetuñ fi, Ñu baax desatuñ fi. Alquran ji dina dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ba ñenn ñi jotoon a des sax mu nekkoon seen dënn akus néew, dañuy xëy duñu xam dara ci alquran. Maanaam Borom bi tabaraka wa taala koy yëkkati mu set wicc ci dënn yi, dara dootu fa des, waaye téere yi dara dootu fi nekk ci alquran. Loolu lañ jublu ci wa ilayhi yacuud, ay fi axiri zaman alquran dina dellu ci Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa huwa suwarun muxkamaat, ay saar la yoo xam ne yu leer naññ la. Muxkam mooy loo xam ne dafa leer naññ, amul ñaari déggin. Wa ayatun bayinaat, ay laayaat la yu leer naññ. Wa xurufun wa kalimaat, ay araf la ak i baat. Li yëpp daf si raddee ñoo xam ne ashaira ñu naan alquran shay'un waxid qaimun ala nafs la yatajazza, mel ni ñumm la moo xam ne amul ay xaaj wala li déedéet. Lu nekk daal ci biir la, loo xam ne nit ki moom moo koy jéem a waxee làkk ba mu dégg, waaye lu Yàlla subhanahu wa taala def ci biir la. Mu ne déedéet, kàddu la bu ñuy dégg, ay waat la, ay araf la la làmboo. Man qara'ahu fa a'rabahu fa lahu bi kulli xarfin minhu ashru xasanaat. Képp ku jàng alquran jooji, dina ñëw ci lan la jublu ci i'raab alquran. Araf bum si jàng bu nekk dina si am 10 tuyaaba, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: laa aqul lakum alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarf. Araf boo si jàng, Borom bi tabaraka wa taala fay la si 10 tuyaaba. Ne boo ne alif laam mim, waxuma la araf la, waaye alif araf la, laam araf la, mim araf la. Li dafay tekki ne kon ay araf la, ay araf la, bokkul ak ashaira niñ koy waxee ne falahu bi kulli xarfin minhu. Moo tax mu ne lahu awwalun wa axir. Alquran jooja am na fu mu tàmbalee, am na fu mu jeexe. Wa ajzaun wa abaad, ay xaaj la, des koy xaaj. Ah, moo tax ñu naan la alquran ji 60 xizb, 30 juz'an, 30 juzu la. Maanaam boo ko xaajee 30 xaaj la. Bu dee ay xisib nga ko xaaj, 60 xisib la. Kon am na ay ajza ak abaad. Kadalika comme ñoom ashaari niñ ko waxee, du ne lu ñu loo xam lépp benn la, déedéet. Am na ci alquran loo xam ne moo gën leneen la. Qul huwa allahu ahad ci aw saar bokkul ak tabbat yada abi lahab. Alfatiha mooy saar wi gën ci saar yi, saar wi gën a màgg ci alquran mooy alfatiha. Ayatul kursi mooy laay ji gën a màgg ci alquran, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Mu ko laajee Ubay, Ubay tontu ko lool, mu félicité ko ci lool, li yahnaka al ilm abal mundir. Ci ngi seen kon du benn. Ni nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala gënaat lena ay yenenteem, ñenn ñi ñoo gën ñeneen ñi, ay waxamit dafay gënante. Alquran qul huwa allahu ahad bokkul ak tabbat yada abi lahab. Alfatiha mooy saar wi gën ci alquran. Ayatul kursi mooy aaya bi gën ci alquran. Matluwun bil alsina, lu ñuy jàng ci làmmiñ yi la. Mahfudun fi sudur, lu ñuy sàmm ci dënn yi la, lu ñuy mokkal. Borom bi tabaraka wa taala sàmm alquran ji ci tàggat aw nit ñu koy mokkal ci seeni dënn, comme niñ ko yaxalee ci ay téere. Masmuun bil aadaan, moom la ñuy dégg ci nopp yi, maanaam buy jàngee alquran, loolu ñu jàng tiim ko di ko jàng alquran la. Loolu ñuy dégg ci ka koy jàng, nopp yi di ko dégg, alquran la. Maktubun fil masaxif, loola ñu bind ci téere yi, ci kaamil yi, mushaf yi, alquran la. Des na tàqale nag, comme ni ko xaafid Xakami waxee ci Sulam al Wusul: wa sawtu wal alxaanu sawtu alqaari, lakinnama almatlu qawlu albaari.
Son ba ngay dégg, maanaam kàddu gi, son bi dëgg la, kiy jàng la, son kiy jàng la. Peut-être kii bu ko jàngee, nam ko jàngee, nam ko déggee, son bi bokkul ak kële ci neexaay yooyu. Loolu moom kàddu kiy jàng la, waaye la muy jàng waxi borom bi la tabaraka wa taala, génnul ci waxi borom bi ne kii wa ko jàng wala kële, lépp waxi Yàlla la. Muhammad bu ko jàngee, Abdullah bu ko jàngee, la ñuy dégg waxi borom bi la tabaraka wa taala. Kàddu gi nag kàddoom la moom. Ah, xam ne fa sawtu wal alxaanu sawtu alqaari, lakinnama almatlu qawlu lbaari. Kadalika kaamil bi, kayit yooyu nga xam ne ak feuille yooyu moom maxluqa, maanaam lu ñu sàkk la, lu ñu créé la, waaye lañ sa bind di ko tiim di ko jàng waxi borom bi la tabaraka wa taala. Mën nañ koo bind ci ay feuille, mën nañ ko bind ci ay der, mën nañ koo bind ci leneen, waaye du génn ci nekk waxi borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu teg ca ci abyaat yooyu: fa kullu di maxluqatun xaqiqa duna kalaami baari alxaliqa. Mu ne fiihi muxkamun wa mutashaabih, ci lañ junjoon sànq almuxkamaat. Alquran jooju borom bi tabaraka wa taala xaaj na ko, am ci loo xam ne muxkam la, maanaam leer naññ, amul wuute, lu leer naññ la. Am mutashabihaat. Mutashabihaat mooy loo xam ne mënees na see am déggiin, wala mën naa bañ a leer ci ñenn yi, xaw a lënt, te nit ñi bokkuñu ci daraja. Am na ci alquran, te la sa Yàlla àtte mooy ñu delloo ko ci muxkam. Saa soo taxawee ci mutashaabih rek, boo ko delloo ci muxkam mu leer nañ. Waaye ñenn ñi la leen di réeral mooy dañuy jël mutashabihaat yooyu, mooy yooyu xaw a lënt, di dem ak moom kese, ak di ci am seen déggin wala seen xol ya am ndëngte gu sa nekk, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe: amma alladina fi qulubihim zayg fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wili. Ñooñu moom ak réer la ñu nekke. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu ya Aïcha, ñu mel noonu boo leen gisee faxdaruhum, ngeen leen moytu. Saa soo gisee koo xam ne dafay fekk ay lënt lënt ci diine, moom daal lënt yi rek lay jël di bëgg a rey nit ñi di si wax, te du nangoo jël lënt yooyu noonu di ko delloo ci muxkamaat yu leer naññ ci diine, moo xam ne amul wuute, te faa foo ko delloo ko mu leer. Saa soo ko loolu nag borom bi tabaraka wa taala da koo def mu nekk fitna, maanaam test, ana ñi gëm ak ñi weddi, ndax ahlu dalal ak ahlu zayg, ñi réer ñi dañuy jaaree foofu saa su ne ngir réeral nit ñi, di jël ay loo xam ne ay lënt lënt la ci diine di si lal seeni pas-pas. Wa naasixun wa mansuux, am na ci alquran loo xam ne dafay nasaxal, am loo xam ne dañ koo nasaxal. Lépp ci xikma borom bi tabaraka wa taala la, maanaam ci xereñteem. Alquran mënoon na, borom bi tabaraka wa taala mënoon na ko wàcce ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, lépp leer nañ. Waaye ci xereñteem moom borom bi tabaraka wa taala, ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha wa mithliha, da daan wàcce laaya mu am atte bu mu làmboo, laaya bi di wax lii, atte bi, jekki-jekki beneen aaya ñëw nasaxal ko, ne atte booba léegi légalatul, bàyyi leen ko, léegi atte bi mooy nangam. Loolu mooy nasaxal. Borom bi tabaraka wa taala ne laaya ju ñu nasaxal rek, borom bi tabaraka wa taala dina indi lu ko gën fuuf wala lu mel noonu, lu ko gën wala lu mel noonu. Bu ko defee loolu tekkiwul pas-pas bu yàqu boobu nga xam ne yahudi yi moom la ñu fas ba si ñenn ñi si rawaafid yi, muy aqidatul bada. Al bada lañ koy tuddee. Al bada mooy Yàlla daal day gis dara ba si yàgg ne ah, gis na loolu du noonu, jekkul, waliyaadu billah, dem ba si biir am leneen lu ko leer la xam ne moo gën loolu. Waliyaadu billah, loolu ŋàññ la ak gàkkal ci xam-xamu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala dara mosu ko ump, dara mosu ko réer. Ba muy wàccee laay jooju nga xam ne moom la ñu nasaxal, xam-xamam peeg na lépp, ëmb na lépp.
Waaye ci jaam yi ak mbindeef yi la am lu mu namm ci ñoom, ci ñu jàngee ci loolu. Yeesaa yi dina nekk ak woyafal borom bi tabaraka wa taala ci nattu ay jaamam, farataal ci ñoom lenn, mu dema dem ba xereñteem waral mu wàcce laaya juy woyafal. Loolu bari na ci nasaxal woyafal, mel rek ci alqitaal, ci xare bi mu leen ne benn moo war a jàmmarloog 10, loolu moo doon farata. Maanaam yéefar yi buñ nekkee 100, ñun ñu nekk 10, farata la ñu jàmmarloog ñoom, war ñoo daw, war ñoo daw. Mu dema dema dem ba borom bi tabaraka wa taala ne alaana xafafa allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yàlla nag woyofalal na leen léegi, xam na am ak faiblesse gu nekk ci yéen, léegi na kenn ku nekk jàmmarloog ñaar. Maanaam yéefar yi bu nekkee 200, bu ngeen nekkee 100 personnes, waroo leen daw, ngeen war a sax, ngeen war a sax. Loolu kon woyofal la, kon loolu nasaxal la. Wa xaasun wa aam wa amrun wa nahy, lii yëpp ay ulum la ci ulum alquran, alxaas wal aam. Alxaas mooy loo xam luy ñëw ci wax lu précis la, lu ñu jagleel, am luñ ko jagleel wala ñuñ ko jagleel. Aam mooy lu général. Am na si ay tere, am na si ay ndigal. Alquran am na loo xam ne ay tere la, am loo xam ne ay ndigal la. Laa yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamid. Lii di bokk ci melokaani alquran. Borom bi tabaraka wa taala ne neen du ko jóge fenn, neen du ko jóge ci kanam, du ko jóge ci ginnaaw. Alquran ji ma nga wàcc jóge ci xakim, di borom xereñte gu mat sëkk, moom borom bi tabaraka wa taala, di xamid, di ki yeeyoo sant, ki ñuy sant, ki yeeyoo cant yi gën a mat ci cant yi, moom borom bi tabaraka wa taala. Wax jii di alquran ci moom la jóge, moo tax neen mënu ko jóge fenn. Moo tax lu ñu jéem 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 ci alquran jooji mënuñu ci dara. Borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmmal boppam. Mu teg ci qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tuu bi mithli hadha alquran la ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Laa ji suratul Isra ak ayu mel ni moom dina ñëw, borom xam-xam yi di ko tuddee ayatu taxaddi, ayatu taxaddi, te mooy borom bi tabaraka wa taala lottuloo gi mu lottuloo mboolem mbindeef yi ngir ñu indi lu mel ni alquran, lancé leen défi. Mais la in ijtamaat al insu wal jinn, jinne ak nit bu ñu dajaloo woon, ñu gën a yaakaar ci ñoom, ëpp éloquence ci ñoom, ala an yatu bi mithli hada alquran, dara yëkkatiwu leen rek lu dul ñu indi lu mel ni alquran ji. Borom bi tabaraka wa taala ne laa yatuuna bi mithli, mënuñoo wax lu mel ni alquran, walaw kaana baaduhum li baadin dahira, même bu ñu dajaloo woon di dimbalante ci kaw loolu, kenn ku si nekk la nga am nga indi ko, mënuñoo indi lu mel ni alquran. Te borom bi tabaraka wa taala défier ne leen ci alquran ji yépp, mënuñu ko. Mu défier leen ci 10 saar, mënuñu ko. Mu défier leen ci même bu doon wenn saar la, mënuñu ko. Te kenn mënta wax lu mel ni alquran ba àdduna di tukki. Mu ne wa huwa hada alkitabu alarabi alladi qaala fii alladina kafaru lan numina bi hada alquran. Alquran mooy téere bi nga xam ne ci làmmiñu arab la, nga xam ne yéefar yi ba alquran yi wàccee ci ñoom dañoo waxoon ne lan numina bi hada alquran, duñu gëm alquran ji, ñu junj joxoñ alquran ne duñ ko gëm. Yéefar yi moom lañu weddi woon. Wa qaala baaduhum, ñenn ñi ci ñoom wax ni in hada illa qawlul bashar, fa qaala Allah subhanahu sa uslihi saqar. Ñeneen ñi ci ñoom ne lii ay waxi nit la.
Muhammad lii mu leen di wax du waxi Yàlla, waaye daa dem jàngi asatirul awwalin, ñëw di leen bëgg a jommal. Ay waxi nit kese la, xawlul bashar, du waxi Yàlla. Ki wax lii, bim ko waxee, borom bi tabaraka wa taala dane sa uslihi saqar, dinaa ko dugal sawara, sawara saqar. Ki weddi ne alquran ji waxi Yàlla la, mu naan waxi nit la, dinaa ko dugal saqar. Kon kuréel yi nga xam ne dañuy weddi naan alquran du waxi borom bi tabaraka wa taala, li waid la. Nañu xam ne yéefar yi ba ñu weddee ne alquran waxi Yàlla la, borom bi tabaraka wa taala loolu la leen si tegal, sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar. Moo xam façon weddin wuñ ko weddi, ndax ñenn ñi duñ ñëw ne man gëwuma ne alquran waxi Yàlla, déedéet, mais dañoo am ay philosophie yoo xam ne dañ la koy tegal, fa muy mujj daal mooy du wax Yàlla. Waaye façon weddin wuñ ko weddi rek foofu la jëm. Ne wa qaala baaduhum huwa shi'r, ñenn ñi ci yéefar yooyu dañ daan wax naan lii ay way la. Fa qaala allahu taala wa ma allamnaahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Sourate Yasin. Bi ñu ne alquran ji ay way la, borom bi tabaraka wa taala ne moom Muhammad day jàngaluñ koy way, du ay way lañ ko jàngal, yellul ci moom sax, munu ko, ndax dafa bokk ci ay xasaisam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, munul woon way, te moo gën a dégg arab ci arab yi. Arab yi seen kàngaam ak seen ponkal yi daan way yépp fooroon loolu ci jekku la làmmiñ wi, moo leen ko gënoon a mën. Waaye Yàlla dafa araamal ci moom way, mënul way. Ba yenn saa sax bu doon jéem a wax bayt boo xam ne bayt shi'r la, maanaam ci seen waykat ya, yenn saa dafa daan damm. Ba Abu Bakr ñëw na ci riwaaya ne ko du noonu nga ko waxee de, waaye nii la ko waxee. Waaye borom bi tabaraka wa taala moo damm aw làmmiñam ci loolu, maanaam moo araamal ci moom ay way. Ndax it loolu dafay gën a dëggal ne alquran ji ci Yàlla la jóge, ndax ñi ngi nii di ko tuumal ay wa, naan ay way la, te moom mënta way. Yéefar yaa ngi koy tuumaal ne ay way la, xawlu shaa'ir. Borom bi tabaraka wa taala ne du ay way lañ ko jàngal, jekkul sax ci moom, yellul ci moom muy way. In huwa illa dikrun, alquran ji nekkul lu loo xam ne fàttali la, wa qur'anun mubin, di alquran ju leer naññ la leen di wax. Ay kay xëy na weddi rek. Yooyu saa nag di nga fekk ci xadiis ak siira kàddu koo xam ne boo ko nattee ak li ñuy tuddee qawaid shi'r, mooy nattukaayu seen wayya arub, mën naa dëppoo ak baxar, comme baxru rajaz wala yeneen, comme keroog la mu wax ca Xunayn, ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdil Muttalib. Loolu boo ko xoolee ci rajaz da nga naan way la, boo xoolee ci rajaz da nga naan way la. Kadalika ca xandaq, bu ma juumul, bi ñuy liggéey di gas xandaq, mu kii woon lool, metti woon lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu doon wax, saxaaba yi di ko baamtu, mu xaw a mel ni lu xaw a dëppoo ak rajaz. Nu bayt ba tàmbaleeti sax, allahumma la aysha illa aysha al axira faghfir lil ansaari wal muhajira. Ahsant, barakallahu fiik. Loolu boo ko xoolee dafay mel ne rajaz la, waaye borom xam dañuy wax ci lu mel noonu, loolu du way, du ay way, yonente bi mënta way, waaye maanaam lu mu doon wax la rek mu xaw a dëppoo ak waxi waykat yi la, wala baxr la ci buxuur ash-shi'r, waaye du ay way, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na jàngalu ko ay way te yellul ci moom. Te loolu la alquran saxal, mu ne falamma nafa allahu anhu Annahu shi'r. Kon borom bi tabaraka wa taala bi mu dàqee ne alquran ji du ay way, wa athbatahu qur'anan, mu saxal ne alquran la, lam tabqa shubhatun li di lubbin fi anna alqur'ana huwa hada alkitabu alarabiyu alladi huwa kalimatun wa xuruf wa ayat, li anna ma laysa kadhalika la yaqulu ahadun annahu shi'r. Kon borom bi tabaraka wa taala bi mu dàqee ne du ay way, nee na kon dara desu fi ci mboolem koo xam ne borom xel la, lu ne alquran ji ñu tiim ci téere bii di làmmiñu arab, ay waat la ak i araf ak i ayat. Alquran waxi borom bi la tabaraka wa taala, kenn du wax ne ay way la, ndax borom bi tabaraka wa taala dàq na ko. Dañuy taxaw foofu ndax waxtu yi tënk nañu. Dina continuer ci adilla yooyu, adilla yi saxal ne alquran ji waxi borom bi la tabaraka wa taala, ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna. Loolu lépp comme ni ñu ko waxe woon ci radd ak jàjj ak weddi ñi nga xam ne ñooy dàq ne alquran waxi borom bi la tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.